Fi teew ñëpp, di tàmbalee nuyoo bi ci kilifa jataay bi, muy le président fondateur de l'université Cheikh Ahmadou Bamba, sëñ Mamor Mbacké Mourtada, waaye di nuyu Imam Sakho, maire de Saint-Louis, di la jaajëfal rek tey, di wax ni li nga wax fii loo gëm la, ndax tey it li ciy firnde ji, jëlee nga sa doom mu newoon ci yeneen école, nga jël leen indi leen Azhar ñu jàng si. Kon yow li nga wax, soo ko waxee ñun nañ xam ne lu wér la te loo gëm la. Di nuyu président Ahmed Fall, di nuyu maître Aba Talib, waaye di nuyu directeur école bi mu di Aboubacary Dabo ak directeur des études sëñ Ablaye Sène, di nuyu responsable de la scolarité bi sëñ Jibi Diop ak mboolem enseignants yi ak ñi intervenir ci école bi yëpp. Dañuy ñëw rek di dalal étudiants yi nga xamante ni ñoom ñoo fi dugg si ren, waaye ci biir dalal bi ñu bëgg leen fee présenter seen kër muy université Cheikh Ahmadou Bamba, ngeen xam ni mu tëddee, liñ fiy jàng, ba boo leen waree def seeni choix d'orientation ci filière yi fi nekk, ngeen mën koo def te doo leen ci làmbatu. Wax leen nit li nga xamante ni moo fi nekk ci li ñu mën a wax ci jataay bi rek, ci ay règles, règlement intérieur ak ci ay fonctionnement. Waaye balaa ñuy tàmbali ci loolu, dañuy wax tuuti rek ci université bi, ci cosaanam ak lu ko sos, ndax day baax surtout yéen ñi fi ne di fi jàng ngeen xam ko, ndax boo leen jógee fii yéen ñëpp ay ambassadeur ngeen doon, ay représentant ngeen doon. Foo leen teewit ëllëg it dañ leen di xoole UCAB, war ngeen leen lu leen ci laaj ngeen war cee mën a tontu, tontu boo xamante ni lu jaar yoon lay doon. Comme ni mu feeñee ci waxtaan yi jiitu, ngeen xam ni université Cheikh Ahmadou Bamba, li jiitu ci contexte bi tax ñu créé ko moo di parachever muy wala eggale système éducatif boo xamante ni amoon na ci, am na ci réew mi te daj ràpp réew mi, muy les instituts Al Azhar du Sénégal, nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko créé, fondé ko en 1974. Fii ñu toll nii di wax, mu toll ci 613 établissements, am plus de 100 000 élèves, nekk le premier dispositif d'enseignement privé du Sénégal. Yaakaar naa ni lu toll ci 613 établissements, plus de 100 000 élèves, benn école privée amu ko Sénégal, nga xam ne daj na fépp ci réew mi. Loolu rek ku ci yemoon rek doy na jaloore, ndax loolu mën na ni sax doonul liggéeyu benn nit, mën na ni ay état la ñuy gis ñuy liggéey du toll noonu. Cheikh Mouhamadou Mourtada bi mu fiy jógee bàyyi na fi lu jege 50 000 élèves ci biir institut Al Azhar. Tey jii sëñ Mamor yokku na ko ba 100 000 élèves. Nga xam ni bu ñu jëloon rek ñi jàng système Al Azhar, comme ni ko monsieur le maire waxee sànq, di nga gis ni ñëpp ñuy wax ci diine wala ñu yëngu ci diine, rawat na ci enseignement religieux au Sénégal, daanaka institut Al Azhar fi leen jaar, fi leen génne. Kon ku am institut bu toll noonu, mu am ay école primaire, secondaire, moyen, élémentaire, war nga ko xalaatal université pour eggale li nga xamante ni mooy tabaxu école boobu. Kon loolu mooy li jëkk ci li contexte de création wu université Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye mu fekkit ni ñi amoon bac arabo islamique, te bac yi daan am sax ay bac yi école la daan doon, doon toonu bac boo xamante ni état du Sénégal reconnaître na ko, parce que jëkk 2013 diplôme bi nga xamante ni arabo islamique la, état du Sénégal reconnaître ko, BFEM la yemoon. Ñi ci des ay bac yi école rek lañ doon am, kenn reconnaître woon koon. Tey foofu la seen jàng doon yem, wala boo ñuy lijjanti di am ay bourse di dem dans les pays arabes. Ñi ci néew a kës néew daan am ay bourse it, buñ fexewoon ba génn réew mi dem jàngit, duñ mën a jàng lenn dul théologie. Amul benn enseignement scientifique wala technique bu leen daan permettre ci réewi arab yi ñu jàng ko. Ak lu nu góorgóorlu woon it ba seen njàng kawe, donte ne sax am na doctorat ak domaine bu ñu ko mënti amit, buñ dellusiwaan ci réew mi it doon ñu leen mën a def lenn dul ay enseignants, ay instituteurs lañ leen daan def. Amul beneen poste bu ñu mën a def, wala boog ñu def leen ñu xamante ni ay conférenciers la ñuy doon.
Kon loolu nekkoon diggante boo xamante ni ak catégorisation boo xam ne catégorisé woon nañ fi arabisants yi, boolewuñ leen woon ci réew mi ci lenn. Leneen li ci dolli ko mooy ñi jàmbaare woon sax ba génn réew mi jàngit, comme ni ñu ko waxee sànq, buñ dellusiwaatee, ñi ni njëkk a juwal mooy seen waa famille, ndaxte lan daan dund ci diine ak luy suñuy aada ak gis-gis benn am ci islam, ñoom buñ ñëwee daanaka loolu lépp dañ koy mujj weddi. Seen bàyyi bopp la ñuy njëkk di weranteel ci wàllu diine, nga xamante ni dañuy doon ñu xamante ni daanaka dañuy nekk à l'écart de la société. Kon loolu nekkoon ay jafe-jafe, moo waral it sëñ Mamor xalaat ni ñii nga xamante ni jànge nañ fi ba yegg fi ñu war a yegg, dootuñu leen bàyyi ñu génn réew mi di fa jànge lu xamante ni am nañ fii ci réew mi lu ko ëpp fuuf te gën ko fuuf. Kon dañuy taxawal université boo xamante ni ñi jàng arabo islamique ñëpp fi la ñuy jànge. UCAB ñu créé ko 2005 lañ def pose première pierre bi ca Ndaam Daaru Alim Touba. Formation yi démarré en 2008, waaye bi muy tàmbali en 2008, comme ni leen ko waxee, boobu baccalauréat arabe reconnu par l'État du Sénégal amutoon. Nga xamante ni UCAB da doon jël BFEM bi nga xam ne moom la État du Sénégal reconnaître, doon ci def ay formation, di ci def ay formation de brevet de technicien ak des formations de brevet de technicien supérieur. Kon noonu la ko tàmbalee, tàmbalee ko ci centre bi nga xamante ni moo nekk Dakar, Fass Mbao. Commencé ko ci ay formation en électromécanique, ay formation en informatique de gestion, ay formation en secrétariat bureautique. Ba bi mu demee ba def examen d'état yi jot, ñu jël ñooñu nga xamante ni ñoo jàngee UCAB, boole leen ak ay francisants ñu jànge ci le système français. Ñu def, parce que brevet de technicien examen la boo xamante benn lay doon ci Sénégal gépp, état ñoom ñooy joxe sujet yi. Bu dee brevet de technicien supérieur tamit naka noonu. Kon ban leen boolee ak ñi nga xam ne système francisant bi leen jànge, yóbbu leen lycée de la Fosse, ñu def examen d'état yi, waa UCAB ñoo raw. Ñu jàngee UCAB di arabisant yi ñoo jël major yi ci formation électromécanique yi, jël major yi ci formation en informatique de gestion, jël major en formation secrétariat bureautique. Am ci ay résultats yu doy waar yoo xamante ni moo yee gouvernement bi fi nekkoon, alerté leen, ñu xam ni kat jàngkati arabe yi mérité nañ plus de considération. Loolu moo waral en 2013 ci biir UCAB bu Fass Mbao, ci la le ministre Mary Teuw Niane autant bi mu ñëwee di jox xale yi amoon seen i BT ak seen i BTS seen i diplôme, ci la annoncé ni le baccalauréat arabe dinañ ko créer en 2013 ci Sénégal. Le baccalauréat arabe 2013 boobu lañ ko commencé créer. Kon foofu biir UCAB lañ ko defee annonce bi, sukkandiku ci ay résultats UCAB. Kon loolu képp koo nga xamante ni arabisant nga, war nga cee jaajëfal sëñ Mamor Mbacke. Su njàngum arabe buñ ko tikkee ci Sénégal tey jii ba mu am enseignement supérieur, c'est grâce à l'université Cheikh Ahmadou Bamba. Kon depuis 2013 boobu ba tey jii nii, muy 10 at wala 11 at, UCAB di def ay formation supérieure, di formation de niveau licence. Mu ci dem nag en parfaite collaboration wala en parfait partenariat ak l'État du Sénégal. Loolu dafay mat a xam, doonul rek ni ñun dañoo jóg rek def suñuy filière, def suñuy programme, teg tàmbali. Déedéet, li ñu fiy def yëpp, programme yi fi nekk yëpp, État du Sénégal moo ko saytu. Kon li ngeen fiy jàng si fii, bu leen jàpp ni suñu yëfi bopp la. Lu état saytu la, boole ñu ak ay techniciens, ñu def ci ay séminaire ba tëral programme yu wér, ñu valider ko, autoriser ouverture filière yooyu. Filière boo leen fii choisir di ko def, xam neen ni État du Sénégal moo autorisé son ouverture, saytu liñ fiy jàngale, ay experts xool ko ba nu wér na. Ñi fiy jàngale ñu xool leen ba nu wér na. UCAB fii amul benn professeur bu fi jàngale te amul au moins master, te 80 %, comme ni ko sëñ Makhtar waxee sànq, 80 % am nañ seen doctorat. Kon loolu ngeen xam ko, ci loolu la état ànde ak ñun ban état bi filière de formation yi, mu valider filière de formation yi, autoriser leur ouverture, ba pare continuer di ñu accompagner, jël ay bachelier en arabe aussi di ko fi orienté depuis 10 ans. Kon yéenay 10e cohorte bi nga xamante ni État du Sénégal orienté na ko fii biir UCAB. Fi ne nii ci total de 2013 2014 à maintenant, État du Sénégal orienté na fi 7281 étudiants. 7281 étudiants. Am na ay université publique yu fi nekk, amuñu lu toll noonu ci ay étudiants. Ci biir UCAB actuellement ñi fiy jàng, c'est plus de 5000 étudiants ñu ngi ci biir université UCAB di jàng. Bëri na ay université yu nekk Sénégal amuñu 5000 étudiants. Ay université publique laa wax yu état yor, amuñu 5000 étudiants.
Ku dem Sine Saloum amul 5000 étudiants. Université Thiès ba bi ma ci mujj a xam dara, 4000 étudiants lan amoon. Kon loolu ñu xam ni liggéey la bu rëy te liggéey la bu yaatu, te état aussi du jël tamit ñu toll noonu ci ay doomi réew mi di leen dugal ci système boo xamante ni wóoru ko ni lii lu wóor la te lu wér la. Kon ngeen xam ni fii ñu leen indi, njàng mu wér ngeen fi jàngee, diplôme yu wóor it ngeen fi amee. Loolu moo waral diplôme boo leen fi amee, c'est signé par le ministre censé de l'enseignement supérieur ak le président de l'université. Ku ci laam-laamee naan wér naag wérut, kooku xam leen ne laneen laneen na ko tax a jóg. Waaye lu un ministre d'État signé, loolu amatul sikki sàkk. Ku mën a tiim na diplôme bu ministre d'État signé naan diplôme ndax reconnaître nañ ko wala déet, comme ni ma ko waxee keroog rek, bu yeboo nga génne sa carte d'identité dem ba ministère de l'Intérieur laaj ko ndax reconnaître nañ ko wala déet. Kon loolu bu leen ci sikki sàkk, bu leen ci am loo leen ci xalaat. Ngeen xam ni tamit ci biir UCAB bi, wér gu diplôme bi wér moo tax bëri nañu fi génne tey jii ñi ngi Canada di jàngi. Am na ñu fi génne ñi ngi ci ay université américaine di jàng. Am na ñu fi génne ñi ngi ci université yi nekk ci biir réew mi di continuer seenum njàng. Loolu ngeen xam ko. Mën nañ cee citer ñu bari ñu nekk université Anta Diop, ñu nekk université Ziguinchor, ñi ngi continuer seenum njàng. Yaakaar naa ni su diplôme yi wérutoon, ñooñu duñ accepter yooyu diplôme. Am na ñu fi génn ñu bëri nag ñi ngi liggéey ci filière boo fi munti jël rek. Am na ñu fa génn ñi ngi liggéey. Am na ñu génne Dakar def électromécanique, comme ni ko maître waxee sànq, ci ñi installé tapis roulant bi nekk aéroport AIBD ci lan bokk. Actuellement ñi ngi en Afrique, un peu partout dans les pays d'Afrique, di def ay installation automatisme. Ñooñu Fass Mbao lan jànge électromécanique, c'est des arabisants comme yéen, bac arabe lan am. Am na ñu fa génne foofu Fass Mbao ñu bëri, ñu ci bëri sax doon ay jigéen, ñu ngi gendarmerie nationale actuellement. Ba am na ñu ci xam ne ñi ngi Nations Unies, te ay arabisants lan. Loolu université Cheikh Ahmadou Bamba moo ko njëkk a def. Un arabisant mu defal ko formation technique, génne ko ci jàngale, jox ko beneen métier. Amul fenn ci Sénégal kenn ku ko def ku dul Cheikh université Cheikh Ahmadou Bamba. Keneen ku ko defati, ci ñoom nga ko royee, ci nga xamee ni lii mën naa ne nga def ko. Waaye fii la njëkkee. Bëri na ñu fi génne def finance islamique, ñi ngi ci banque yi di liggéey. Kon loolu ngeen dalal ci seen xel, xam ne diplôme ngeen fi jànge, li ngeen fi amee ak njàng mi leen fi njàngal, njàng mu wér la, amul benn laam-laamee. Li ñuy seet kay mooy yéen seen engagement, seen pas-pas ak seen pëstéef ci jàng. Loolu rek moo jaral laaj, loolu moo jaral laam-laamee, loolu moo jar ñu soññ leen ci. Waaye yoon wii aw yoon la woo xamante ni ay junni nit fi ne nii jaar nañ ci ba jàll. Kon yéen war ngeen cee mën a jaar ba jàll. Ci kaw nag ngeen am pëstéef ak pas-pas bi mu laaj. Dañuy dellu si ci convention yi, daanaka jaruñu ciy guddal sax, ndaxte it pour loolu yëpp ngir wan leen ni système UCAB lu fiable la, lu wér la. Li tax ñuy leeral lii mooy ndaw dafa baaxoo bu tolloo fenn fi, surtout dem ba am bac, di questionné wu ci avenir am: fi ma nekk mooy fanak, ndax baax naag, ndax wóor naag? Te loolu lu baax la. Waaye moo tax ñu leen di indil ay réponse pour gën leen a wéral, ngeen gën a dalal seen xel ba boo leen tàbbee ci biir UCAB, seen xel du nekk lu dul jàng. Convention yu bëri signé nañ ko ak université yi nekk ci réew mi, tàmbalee ci UGB bii di Ndar, signé nañ fi convention. Université Cheikh Anta Diop bu Dakar signé nañ fa convention, UCAB am na ak ñoom convention. Université bu Thiès, UCAB am na ak ñoom convention. FASTEF mooy ancien école normale, UCAB am na ak ñoom convention. UCAB am na ak convention UNESCO FIMI. UNESCO mooy fédération des universités du monde islamique, nga xam ni plus de 300 universités du monde islamique ñoo fa daje foofu. UCAB membre la ci. Bu yàggu rek, matul at, ñëw nañ fii ci King Fahd Palace, organiser fa conférence bu mag, ñoom ak waa UCAB. Organiser nañ fi tamit ay formation yu ñu destiné woon enseignant UCAB yi tamit, ñu def ñu suivre formation yooyu ba formation yi nga xam ne c'était à l'échelle mondiale. Ki nga xamante ni moo ci raw sax, c'est un enseignant de l'UCAB, muy le directeur du centre de Dakar bu Fass Mbao, Yankhoba Badiane. Kon loolu ngeen xam ni système bii ñu leen indi, état indi leen fi, lu nu saytu la, lu wér la, te seeni diplôme yi ngeen fi amee amul leen loo xamante ni dinañ ko ci laam-laamee. Dañ ciy dolli benn mbir, mu di dafa am chance boo xam ni am ngeen ko ginnaaw tinki gi nga xamante ni tinki nañ ko njàngum arab ak arabisant yi, jafe-jafe yi ñu amoon ci réew mi, sëñ Mamor ñëw tekki ko ba libéré leen, fu leen neex ngeen yem ci xam-xam. Ginnaaw loolu dafa amaat yeneen innovation yu rëy Président am na yu mu ci junj ak ay chance yoo xam ne yéen a ko am, ñi jàng français sax amuñu ko. Bi ci jiitu mooy yéen bac L ngeen am ba pare def formation scientifique et technique, ñu permettre leen ko. État du Sénégal mi ngi wëlbatiku di jàng ci yéen, ñi ngi wëlbatiku di jàng ci yéen ak fii ñu leen di jaarale. Waaw, kon loolu ngeen xam li ngeen am, ndax ñii fi toog, man duma arabisant, man système français laa jàng. Ñii fi toog di kilifa yii, système arabe lan jàng, xam nan ñoom jafe-jafe yan amoon ak yéen tey jii li ngeen am. Kon li ngeen am na ngeen ko fonk bu baax te téye ko te am pëstéef ci li ngeen nekk, te it góorgóorlu bu baax a baax. Léegi dañ leen nag wax seen université, seen kër ni mu tëddee. Université Cheikh Ahmadou Bamba dañ ko tabax ci kaw ay centre universitaire. Loolu tamit moom dong moo ni mel ci Sénégal ci université yi. Université boo fi tudd ci benn barab la ne. Moom la maître di wax sànq naan état waroon na xalaat nu mu tase faculté yi. Boo nee Cheikh Anta Diop, ñëpp ni Dakar la. Nga ni UGB, ñu ni Ndar la. Nga ni UADB, ñu ni Bambey la. Nga ni UDT, ñu ni Thiès la. Bu dee UCAB nag, ay sites yu bari la, dañ koo déployer un peu partout ci réew mi. Fu ci nekk ñu xool la gën a adapté ak la fa ne, ñu def fa faculté bu mel noonu. Kon am na faculté sciences et techniques bu nekk Dakar, dinañ leen listeel filière fa ne. Moo nekk Fass Mbao ci kaw route nationale bi, te centre boo ci demit position bu stratégique la occupé. Loolu beneen jàngat la, xaj na dinañ ci ñëw. Am na faculté bu nekk Bambey, ñu tuddee ko faculté du développement rural, muy def ay formation jëm ci wàllu mbay. Faculté bii nekk Saint-Louis di def formation en technologie agroalimentaire. Am Touba faculté sciences religieuses des humanités et civilisations, moo nekk Touba Ndam Daaru Alim. Am projet école de santé bu nekk Touba Missira. Waaye am aussi projet cinq facultés, un grand domaine 12 hectares bu ñu tuddee Fatou Manaan, mu nekk Touba tamit. Boo wàccee autoroute Ila Touba bi jëm Touba, di nga ko romb ci sa gauche. Foofu c'est un projet boo xam ne ñu ngi koy tabax pour cinq facultés la ak rectorat ak ay campus social. Am na aussi beneen projet boo xamante ni c'est sur un domaine de 1 hectare nekk Thiès, ñu prévoir fa lépp lu jëm ci mine ak génie civil. Moom aussi mooy mi ngi nekk fi ñuy woowee Thiès ZAC bi, ci kaw route nationale bi la nekk. Moom aussi c'est un domaine de 1 hectare, c'est déjà clôturé. Kon yooyu yëpp foo leen fi romb di ngeen fa gis tableau UCAB, ngeen xam ni seen moomeel la, du moomeelu sëñ Mamor, ndax moom amul lenn lu fi jóge fii mu koy jariñoo di ko def njariñu boppam. Li muy tabax yëpp pour yéen la. Kon ngeen xam ni loolu mooy seen université. Site yii ñuy wax, site bu fekkoon ni moom tey jii, xam nga dañuy baaxoo ni UCAB du université publique, ñëpp xam nañ ko. Public mooy lu état moom. Fii xam na ni état moomu ko. Ñaare nag lu état moomu rek dañ ni c'est le privé, mais UCAB mënuñu koo tuddee privé. Moo tax ñu naan c'est un établissement privé à caractère social, parce que privé li koy caractériser wala li tax ñu xam ni lii privé la mooy ut bénéfice, la recherche de profit. Nit ki day taxawal dara di ci ut lu mu ci jëlee. Fii nag ki ko taxawal amul denn lenn lu mu ci bëgg a jëlee. Li mu ciy jëlee rek mooy na defar doomi Sénégal ak ndawi Sénégal. Su doon ne rek wut xaalis moo ko tax a jóg, centre yii nii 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 nii, benn bu ci ne dana te def lu gën a gaaw lii muy def, te dana dox lool. Ndax site yii ñu wax rek, site yii ñuy wax rek, bu ci nekk ay hectares la. Bu Fass Mbao bi, c'est sur la route nationale. Ku am terrain boobu def fa am njàng mu xam ni sa waa kër sa jànguñu fa, ña fay jàng xamoo sax fu ñu jóge te yittewoo leen sax, nan ñëw jàng nga defar leen ñu dem. Nga dem Touba, 12 hectares tamit ci kaw autoroute. Thiès may génn nii rek romb naa ko, 1 hectare ci kaw autoroute. Loolu su fekkoon wut xaalis rek moo la tax a jóg, di nga ci def laneen loo xamante ni mooy gën a gaaw di jël ay nit di leen fa dugal di leen ngir jàngal leen. Kon du établissement privé, mais mën na ni établissement social la.